Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di wax ne daayira bi moom li muy sasoo mooy sart yi nga xamante ne ni moom la fondation bi sasoo, muy képp koo xamante ne ni yaa ngi ñëw ci biir liggéey bi, dafa am doxin boo xamante ne ni moom la ñuy doxee ñun ñëpp. Doxin boobu nag mooy ànd liggéeyal Serigne Saliou, ànd ci ki nga xam ne mooy sunu jëwrin di Serigne Mourtada ibnu Serigne Saliou Mbacké, di fas yéene topp ci ay ndigalam, fas yéene bàyyi li nga xam ne mooy ay tereem. Yaakaar naa loolu mooy sartu daayira bi, loolu mooy li nga xamante ni moom mooy doxinu daayira bi.
Yow ak président da ngeen a jiite mbooloo, naka ngeen di wax mbooloo mi nekk seen ginnaaw?
Waaw, li ñu leen di wax rek mooy ñu gën a feddliwaat laxasaay, ndax yaakaar naa loolu tey jii moo ñu tax a jóg. Ndax yaakaar naa ne mbooloo mi fi tase, yaakaar naa ne jógewuñ rek ci diggante Touba ak Mbacké, waaye ci ay raison la ñuy jógee di dajaloo di dajaloo. Kon yaakaar naa liggéey bi kon yaatu na. Li nga xamante ne ni mooy li may dénkaat ñëpp rek mooy ñu gën a roy ci sunu jëwriñ ji Serigne Saliou Sylla, nga xam ne moom xaarul kenn ci lenn, saa yu nekk rek ak liggéey bi lu mu laaj rek ma nga cay bay waaram ba mat sëkk. Kon li ma leen di wax rek mooy ñu roy ci moom ñun ñëpp, ndax yaakaar naa ne ñun ñëpp mat nañu ab royukaay, te yaakaar naa ne tamit liggéey bi wane na ko bu baax a baax a baax, ndaxte depuis ba nga xamante ne nii ñi ngi wax ne ay weer liggéey bi des na pour ñu ziyaare ji ko, yaakaar naa ne nam cey doxee ak buñ nee tey ji la ziyaar bi, yaakaar naa doxin boobu mënee su koo xàmmee. Kon ñun ñëpp nañ fas yéene roy ci moom rek. Yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li ma leen di wax.
Jërëjëf.
Ok, waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla buur bi subhanahu wa taala, ñu julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sayxuna Ahmad al Xadim xaadalaahu lahu maxtaara lahu, di ñaan Yàlla ci kattanam ak darajaam ak sañ-sañam, Yàlla nañ fi bàyyil Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa. Yéene ji ay waajuram amoon, magam yu baax yi am ko, Yàlla na sottal seeni naal ba sumb ay naalamit te sottal ko te ñànd koog moom te laq ci ngërëmal Cheikhul Xadim. Noonu lañ koy ñaanale umuhaatu muridiina yépp, waaye noonu lañ koy ñaanalee itam taalibe yépp. Waaye ñu mbakkaral feggu itam jàmbar ji nga xam ne moo waral jotaay bii tey, bokk ci sët yi Sëñ Tuubaa ñaanoon ngir bu ñu ñëwee danañ mottali ay mébétam ak yéeneem, te kenn jiituwu ci Cheikh Mourtada Mbacke ibnu Serigne Saliou. Ba Sëñ Tuubaa di ñaan zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu, kenn ko ci gañe Serigne Mourtada Mbacke caatum Cheikh Saliou Mbacke amut. Kon ñoo ngi koy ziyaar, di ko ñaanal Yàlla dolli ay mébétam ak i naalam yi nga xam ne waajuram wu baax wa Cheikh Saliou Mbacke amoon na ko ci lislaam, amoon ko ci yoonu murit, amoon ko ci jullit ñëpp. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax, di yëkkati ab nuyoo itam di ko jagleel sunu sëñ Modou Fall mii. Yàlla dogal nii ngeen ko gisee nii rek la meloon ca daara ja Touba Xelkom. Boo ko fa masaana fekk du génn daara ji mukk. Lépp lu jëmoon ci wàllu toppatoo am paj, moom mi la ko suñ borom jagleeloon. Sëriñ Cheikh Mbacke gërëm ko ba Yàlla dogal mu nekk ci barab bi ñu fekk ko fi. Ñoo ngi koy nuyu Ñoo ngi koy ziar bu baax, waaye di ziar itam jëwrin sëñ Saliou Sylla, ni ko jëwrin mi waxee léegi. Kàddu gu yaram ak kàddu taalibeem sax moo jàppandal lu bare bari ci sama teewaayu tey ji fii. Yaru na, dal na, ñoo ngi koy ziar. Ba bu ñu yëkkatee nuyoo beeg ziar bi, buñ ko tegee ci loxoom rek, mën naa jotale mbooleem élément Serigne Saliou yi, muy saalihayn wa saalihaat, ni ko jëwrin mi waxee léegi. Kon ziar nañ góor ñi, wàññil écho bi tuuti. Ziar nañ góor ñi, waaye ziar nañ itam jigéen ñi. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci daje bi nga xam ne day jadeb lislaam, waaye di dajeb diine, di daje boo xam ne itam am yëg-yëg na ma siyaare ji sab sëriñ, dollee ko waat sa pas-pas, loolu rekk kay waral jotaay bi. Kon jotaay gënu ko rëy. Mbooloo mi nag mën naa néew, waaye pas-pas gi rëy na, te pas-pas yi rekk ci am solo. Yoonu murit, ku la ci raw ak ku manti doon, pas-pas rekk la la rawee. Maam Cheikh Ibrahima Fall, bi muy tabbi kër Sëñ Touba, am na ñum fa fekk, waaye pas-pas ci Cheikh Ibrahima Fall yóbbee na kum fa fekk yaa ko roy, ku ko fa fekk yaa ko roy. Kon pas-pas rekk la ñuy rawante ci yoon wi, te seen yoon wi, ndaje bii ndajam pas-pas rekk la. Di ziar itam, ni ko jëwriñ waxee, fondation waa kër Sëriñ Fallu. Waa kër Sëñ Fallu war nañoo mën a tabbi ci biir waa kër Sëñ Saliou. Ku jàng histoire Sëñ Saliou xam ne diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadal daa doonoon diggante bu jan, doon diggante bu xóot, ba Sëriñ Saliou daan na wax ni Sëriñ Fallu saa bu saan dem Mbakol, man la daan yóbbu, maa ko daan sant. Sëñ Saliou daan na wax ni mës nañoo dox jëm, mës nañoo dugg ci saxaar jëm Mbakol, am koy weccee ko ay kurus. Keroog ci biir saxaar gi la Sëriñ Fallu jënd kurus, jël kurus ga jox ko Sëñ Saliou, na ko dee ci werd nangam ak nangam, te kenn ku nekk xam na ni Sëriñ Fallu tuddee na ko ñaari doom. Kon ñoom ñaar seen diggante daa doonoon diggante bu jan. Kon ñoo ngi leen di ziar. Waaye bi may ñëw it, fekk naa fi jëmm ji di Cheikh Abdou Lahad Diaw. Baayam mooy Baay Moustapha Diaw. Ku dégg samay waxtaan lu bari, su may faral di nettalee demuk sëñ bi ba àgg ci bi dogal bi di wàcc ci kawam, julli na fajar, kurus gam yoroon di wérd, bàyyi jëmu ji di Baye Jaw moo ko foqar ci loxob sëñ Saliou. Kon bi ma ñëwee, jaar naa këram, ñu ànd ñëw, ma ànd ak sëñ Moustapha Fall mii bokkoon ci dongay sëñ Saliou yi ak sëriñ Xaadim mii. Ngir làbbali fas wi nag ñu doxal, mooy daje bi day dajeb ziyaar, te ziyaar daa bokkoon ci lu sos yoonu murit. Moom ziyaar, barab bu sëñ Tuubaa ma sa nekk, ummahaatu muridiine yi daan nañ ko fa fekk, daan ko ziyaara ji. Barab bii tey ñu taxaw di wax, bi ko Yàlla di dëxil sëñ Tuubaa, ci weeru rajab la sëñ Tuubaa jóge Daaru Salaam di wër pàkk bii te ñu toog di ko waxtaanee. Mu doon àll bu lëndëm, àll boo xam ne ay gol rekk a fi newoon, di gol bu lëndëm, lu dul ay gaynde ak i bukki, kenn mënta wettili ko ci dëkkub Tuubaa bii. Allahu ko bari sëñ Tuubaa. Kon àll bu lëndëmoon la, waaye ca Daaru Salaam la ko sun borom xamale ne ko: Ahmadu, mu ne ko Mbakke, mu ne ko may naa la dëkk bu tudd Tuubaa, waaye dàqul ci bare bi jamono yi, waaye moo gën a mucc saytaane itam ci barabe jamono yi. Keroog la sëñ Tuubaa réer mag ña di wër barab bii di Tuubaa. Tey fii nga xam ne fii la jumaa ji nekk, fii la sëñ Tuubaa wàcc, mu doon garab goo xam ne garab gu bépp fii la newoon ci weeru rajab.
Di fi wéetal boroomam moom Cheikhul Khadim. Ba Yàlla dogal mag ñi di ko wër. Booba bañ koy wër yor nañ dara ci ndox ngir jàpp ne danañ fekk Sëñ Tuubaa ci am tumranke wala déet. Keroog ba ñuy wër ku baax ki ci gol bi, ci àll bii, ci barab bii tey ñu toog di Tuubaa, bàyyi leen xel ne daje nañu rëbbkat bu mag bu dëkkoon Mbàkke Bawal, ñu ko wex boobu ja. Keroog bañ dajeek moom, mag ñi laaj ko jëmm Sëñ Tuubaa ji ñuy wër, saabal ko ko, wax ko melew sëriñ bi. Keroog dani ki ngeen di wax day romb naa ko ci ak garab mu toog. Ñu ne ko bari waana foo koy fekk bu julliwul ma ngay jàngal Quraanul Karim moom Cheikhul Khadim. Keroog pël ba dana leen mënuñoo tëb tëb rek jëm fa, dañuy dox di felet bant di samp ngir bu ñu wëlbatikoo mën a xam fi ñuy jaar. Kon danga cay déggee ni booba àll bii di Touba àll bu lëndëm la. Ba sababus loolu moo tax keroog bi ko mag ñi di wër ba ëgg ci dëdd bi Sëñ Touba nekk, yoroon dara cim ndox, dañoo dugg ci dëdd bi, ndox mi tuuru. Sëñ Touba ni leen man day fii la ma sun borom doon wërloo, gis naa barab bi, daal di leen jox ndigal ngir ñu maanaam defal ko fa kër. Loolu ci weeru rajab la woon. Kon weer wi ngeen dakk ziyaar day weer woo xam ne ngeen li ci nekk bari na ba kenn mënu koo takk di ko waxtaane, ndax kenn ku nekk xam ne itam maanaam weer wi fan la ko sëñ Saaliw tegoon, muy weeru rajab wii ñu nekk. Ñun ñi nekkoon ak moom ci weer wi, weer wi daan na ci dajale mag ñëpp ñëw, ñu daan ko fekk kees gii ñuy wax Matlubul Fawzeyni, mu daan fi yendu di jàngal Qur'an, di jàng ay xasida, di def ay salaatu. Kon weer woo bari ngëneel la. Kon yàlla nañ ci sëriñ bi sukkandiku nangul leen seen yoolub ziyaar, te ngeen yàgg koo def, ñu yàgg koo ànd ak yéen ci barkeb Cheikhul Khadim. Jëmm ji nag ñu war a waxtaane muy Cheikh Saliou, day jëmm joo xam ne dafa niru ku ñu denc ci penku jumaa ji, waaye wax naa ba tàyyi ne ci sunuy xol lañ denc sëriñ bi. Ñii toog fii tey ñi ko ci gis bariwut, bu dee am na ñu ko ci gis, waaye boo ko tuddee dañuy jooy di yëkkati seen alal di ko di la jox. Kon day mel ni Yàlla ak sëñ Touba ñoo fayee sëñ Saliou ci ndaw ñi. Koo xam ne da nga dund di defar, dem ba fàddu 14 at ci ren wala 15 at ci ren, sëñ Saliou a ngi defar. Kon moom Yàlla mayoon na ko ay jagle yu yaatoo yaatu yoo xam ne kenn fekku ko ci, radiyallahu taala anhu. Moom nag Yàlla da koo tànnaloon askan yu tedd, askanu Mbakol di kër Serigne Modou Asta Jaxate, waaye askanu Mbakke di Maam Maara Mbakke. Kon ñaari kër yii, ñaari askan yu tedd yii la Yàlla dogaloon ci ay dogalam, jàmbaar jii di Serigne Saliou daal di ciy bokk. Ay jaamukatu Yàlla lañu, ay aalim lañu, ay aabid lañu, waaye ñu daan dundee seenu ñaq. Jamonoy cooroor, cooroor ji dem ba gambu, mu diisoog borom këram ne ko may ma ndigal ma dem kër libaas. Mel ni soxna su lay tàggu ngir dem kër, nga ne ko mën ngaa dem, waaye na nga ñëw waxtu sàngam. Booba mag ñu baax ñi buñ daan waajal seen njaboot mooy yóbbal yi, baraay bi, keccax bi xajul ci altine, waaye man mee ne naa ki mbokkam ngir bëgg a dem. Ñu ne ko da ngay bàyyi ba talaata. Talaata jot ñu sëf sëf yi boole koog jaami kër nday muuti Mbaakol. Waaye keroog ba muy jub Mbaakol daa fekk ñu noddu gee. Sëriñ moo daa sa génnee ci kees gi jëm ci jàkka ji, yem ci moom ne ko ni koo kii, mu ne ko mën a fat jëng, ban bés laa la jàppaloon? Mu ne ko altine. Lan moo sabab nga ñëw talaata? Mu ne ko yóbbal yi daa xajul ci altine, man ma ne naa ki samay mbokk ngir bëgg ñëw ci altine, waaye tàngoorum njaxate da koo dugg, ne ko sa tànkum ndejoor boo fekk boobu càmmoñ fekk ma ci biir. Mu ne gees jaami kër ndeyam ne sippi leen sëf yi te dellu, ndax fii la saa ndigal ne. Waaye sëriñ moo daa sa bi mu génnee ci jàkka ji daa fàtte soxna si, daa di fatu. Waaye soxna si nag amul ndigalu dellu kër baayam, waaye amul ndigalu dugg ci kër gi. Bët sebbi ci kawam, taw baa ngi wàcc bari lool, dënnu yi, ngelaw li mi ngi boot sëriñam sëtu jaxate mii ma doon tudd léegi. Waaye bi ndox mi demee ba bari, bi ndox mi demee ba bari, Ngelaw li bari, daa wàcc Sëriñ Amsatu, daa di jël suuf si ba mu toll ni citerne, teg ci Sëriñ Amsatu, jël ay loxo mbaaral ko ngir bañ ndox mi wàññi ko dara. Mbokk yi, noonu la fanaaneew, taw bi sotti ci koom, ànd ak ngelaw li, bañ ni salaatu xayru mina naw mi. Keroog bi Sëriñ Moodu Asta génnee ci kees gi, yem ci fajar gi, yem ci moom, daa mel ni ku tiit, ne ko ni koo kii? Mu ne ko mën a Fat Jeng. Ban bés laa la jàppaloon? Lan moo sabab lii? Mu ne ko biig damaa jub kër gi, nga ni ma bul dugg te waxagoo ma nu may def. Mu ne ko jàll ci biir. Keroog la ni am naa kersa de, waaye Faati Jeng Sile mii tey mu xam ne Yàlla mën a fay, yonent bee mën a fay, dootoon am benn goro buru Cheikhul Khadim. Mbokk yi, ko pattut laggiwul, ami barke, ami jaam, attana dund coono gi te xamoo bu ko Yàlla di teggi, amaana danga ko fekkem déet. Bu ñuy wax dëgg-dëgg Seexul Iraada mooy soxna Jeng Sile Libaas. Kii mooy maami Cheikh Saliou, kii mooy maami Cheikh Abdoul Ahad, kii mooy maami Serigne Souhaïbou, kii mooy maami Serigne Abdoul Baaxi. Kon day wane ne soxna Faati Jaxate, Yàlla dogal na ko amoon wàccuwaay wu rëy ci Sëñ Tuubaa la. Sababu si loolu itam tax na bi mu ñëwee Njaaréem ba ñu sanc, Yàlla dogal na Sëñ Abdou Khoudous daa di dem. Keroog soxna Faati Jaxate jooy na ko jooy yu métti métti. Mbokk yi, soxna Faati Jaxate jooy na ko ba soppiku, jooy na ko ci jooy yoo xam ne mbooleem ku ko masaane gis da nga xam ne am na lu soxna si di naqarlu. Waaye bi jooy yi méttee ba métti, Sëñ Tuubaa daa bindub leetar, daa di koy jox Sëriñ Mbàkke Jaxate. Sëñ Mbàkke Jaxate moo bokk ak soxna Faati Jaxate lépp ak sëriñam sëtu. Sëriñ Mbàkke Jaxate moo daan yenni karawu Sëñ Tuubaa ci Njaaréem. Sëñ Mbàkke Jaxate gaawi diggi weeru tam xarit moo mujjee wàcce karawu Sëñ Tuubaa. Waaye keroog ba mu ko wàccee itam, Sëñ Tuubaa daa yàbbi guru gi mu doon yëy, boole ko karawu boppam jox Sëriñ Mbàkke. Daa di ko ne Mbàkke Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii ma la jox moo gën ci yow àddina, gën ci yow àllaaxira. Mu ne ko Mbàkke, li may néew néew xam-xam, xam naa ni looloo li am. Ginnaaw tisbaar mu ittewoo Sëñ Tuubaa. Keroog ba mu waddee ci kees gi, daa fekk Sëñ Tuubaa galfanu ci bunt bi, karaw gaa ngi sëq ba daanu ci mbaggi Sëñ Tuubaa, te moo xëy wat Sëñ Tuubaa. Naka la yuuxu Sëñ Tuubaa ñaan, tafle ko teg ko ci bopp bi, ne ko Mbàkke Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ma la baddilil woon dootoo wax. Kooku nag la Sëñ Tuubaa jël leetar ba jox ko ko, ne ko joxi ko soxna si, nee ko na bàyyi jooy yi muy jooy. Su bàyyee jooy yi muy jooy te muñ te sant Yàlla boroomam, sun borom da koy jox doom joo xam ne bu ñëwee day gudd fan, day am barke, waaye day xettali itam mboolem ñim jamono teel. Keroog ba mu waree ñëw jamono, ba suba alxames, guddi gi àjjuma, ci la jàmbaar ji feeñ di Seex Saaliw. Bëccëgu alxames googee, keroog mboolem lu jëm ci kafe, jëm ci warga, wax nañ ni Sëñ Tuubaa koy tàngal ci loxo boppam, di ko yóbbu daari kamil. Tàngal na kafe ci loxo boppam moom Seexul Xadiim, tàngal na warga ci loxo boppam moom Seexul Xadiim. Joxe ndigal ngir mag ña dem daaray kamil, jàng alxuraan, jàng xasida, ngir ñaan Yàlla jotal ko ci gan gi nga xam ne dig na ko ko. Ndax wax na ko ni Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gan la goo xam ne bu ngeen ñaanee ba jot ci ku jamono teg moom da nga mucc sawara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu nekk ci loolu ba guddi gàjjuma gi dugg, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa wax ni bi ma yëgee ne gan gi ñëw na te mel na lam war a mel, nee na damaa dugg ci kees gi, nee na di ko xibaar Sëñ Tuubaa. Nee na keroog damaa fekk Sëñ Tuubaa yor xasida ak Muxaddimaatul Amda di ko jàng moom Sëñ Tuubaa, maanaam di baagante rek moom sëñ bi. Nee na bi ma ko nee Mbàkke, soxna si am na gan, nee na bi Sëñ Tuubaa cappee daa bind baato asaaliha. Mbokk yi, bi mu bindee baat boobee da ko jox ku ñuy wax Sëriñ Mat Laam, ne ko Mat Laam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëlal tur wi joxe ko Sëriñ Amsatu Jaxate, ne ko tuddee naa ko Saalex. Xam ngeen ne baatub Saaliw baat bu rëy la, ndax baat la boo xam ne mboolem yonent yi du caage ne ñëpp la sun borom may ñu tabbi ci darajey Saalex, ndax wa Zakariya wa Yahya wa Ilyas, wa Zakariya wa Yahya wa Ilyas kullu min as-saalihin. Maanaam sun borom Du caagin ni yonent yëpp la sun borom may ñu tabbi ci daraja yi, maanaam baatu saalih. Kon Zakariya, Yahya wa Isa wa Ilyas, kullu min as-saalihin. Kon bi mu bindee tur wi jox ko Sëriñ Matlaam, da ko ne jël ko nga joxe ko Sëriñ Amsatu, nee ko tuddee naa ko Saalih. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne bërët, ne ko Mbàkke, foo nasab tur wi? Mu ne ko Mat Lamine. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko jàppal loolu, Sëriñ Saliou daa ñëw jamono indi garaatu xutbu samaanu jamono. Moom Seexul Xadiim ñaan na ca boroomam jëmm joo xam ne bu ñëwee day mottale ay naalam, mottale ay mébétam. Saalih allazi yukamilul amal. Sëriñ Mouhamadou Lamine it waxaat ca tarjumaan ja, ab xaahu mukmilan lahu ajahu. Kon nag li gën a yéeme mooy mbooleem seen ñaan ya ñu ñaanaloon jëmm ji di Cheikh Saliou, Yàlla defal na ko ko. Bu gane jamono nag ci njaarim, Sëñ Tuubaa bég lool. Mbokk yi, gaaw gu jot Sëñ Tuubaa daan na ko laaj lu su ñëwee, daan na ko ñaanal mu delloo ji ko. Soxna Faat Jaxate waajuram moo ko daan leewu, daan ko yët baayam ci kees gi. Am na ci bés boo xam ne soxna si daa tëb ji, itte ji bari, yëkkati na Cheikh Saliou jox ko soxna su baax, ne ko yët ko baayam mu ñaanal ko. Soxna si sol na dara juy buubu, weesu na ay concam, waaye egsiwul ci ay tikki jaram. Naka la leewu sëñ Saliou dugg ci kees gi, jano ko baax ki. Keroog sëñ Tuubaa day xool soxna si ba soxna si rëpp ak suuf. Sëñ Tuubaa ne ko saa baaraam, ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rafle nga de, mu ne ko Mbàkke day lii laa am. Manto yim daan gàccoo, wax nañ ne da coo xotti ab manto, daal di ko ni lëmas ko ci say tikki jara. Soxna si lëmas ko ci. Sëñ Tuubaa doog a leewu sëñ Saliou, daal di koy ñaanal. Keroog day ñaan di tufli, di ñaan di tufli ba ñaqu sëñ Tuubaa wa ma ngay seeb ci kaw sëñ Saliou, mu ne daal di koy delloo. Aboo Gay nee na sëriñ Saliou nee na ko ba ma demee ba miinal sama bopp ci biir keesu njaarim yi, maay dawal sama bopp di fekk saa baay ci biir kees yi. Daa di wax ni am na ci bés boo xam ne day bés boobee Sëriñ Tuubaa waxoon ni Issa Diène, mu ne ko Mbàkke, demal Lagan, ma fekk la fa ak la gën. Nee na ko sëñ Saliou nee na sallahu day booba maa ngi jafandu ci ginnaaw saa baay sëñ Tuubaa, waaye mbooleem la waxoon Cheikh Issa Diène fàttewuma ko. Cheikh Issa Diène dem Lagan, wàcc ci kuy Lagan, pël ya xatal ko mu dand barab ba. Cheikh Abdou Sakor Fall, doomi Cheikh Ibrahima Fall la, nee na damay dox ci Lagan ba mu yàgg, nee na dégg pël yay taaxuraan naan Lagan dëkkiinu Baay Saal, foofa ginaar fay mbuum. Lagan dëkkiinu Baay Saal, foofa ginaar fay mbuum. Cheikh Abdou Sakor Fall ni leen yéen saal man ngeen di wax? Ñu ne ko saal ardo gi ci windi gi. Mun naa bokkut ak saal moomu de. Taax yu guddi yi ma gis, mbooloo mu bari mii, lamp yi leer yi bokkut ak saal ardo. Fa Cheikh Abdou Sakor Fall taxawoon wax waxam juréy ja, fa la Serigne Saliou Mbacke sanc daaray Lagan. Mbokk yi, kon jamtal na ci biir wax ne Serigne Saliou Mbacke mooy Cheikhul Khadim. Diir bi mu nekk njaarim miinoon na Serigne Touba lool moom Cheikh Saliou. Am na ba ci njaarim ñu nekk ci néeg, coow la bari, sëñ Touba fëgg kocc wi, ndaysaan ñu daal di daw. Waaye naka la ko sëñ Saliou romb, sëñ Touba daal di ko ni nekk téye. Bi mu ko téye, sëñ Saliou mel ni kuy xëccu, sëñ Touba xëcc ko ba teg ko ci luppam, daal di ko ne Issa Diène. Cheikh Issa ne bërët, mu ne ko Issa kaay seere. Issa mu ne ko Mbakke kaay seere. Issa mu ne ko Mbakke seereel ni man Serigne Touba day awma doom, waaye Serigne Saliou Mbakke mii saa dooma. Keroog ma nga jël loxoom, ma ngi koy raay ca bopp ba naan haza mini samaytuhu Salih. Issa Diène mu ne ko Mbakke seereel ni man Sëñ Touba awma doom, waaye Serigne Saliou Mbakke mii saa dooma. Keroog lay raay bopp ba naan ko Issa, mu ne ko Mbakke, mu ne ko haza mini samaytuhu Salih. Keroog la Serigne Saliou xëccu, Sëñ Touba ne ko Issa, mu ne ko Mbakke, waril sëñ Saliou ba gis ko, fasanteeg moom woo lëre, ndax saa borom nee na ma Issa, ma ne ko Mbakke, mu ne ma Serigne Saliou mii day jëmm la joo xam ne ku mu amanteel wëllëre Yàlla nga ko amanteel. Issa mu ne ko Mbakke, wari ko ba gis ko nga amanteeg moom wëllëre. Keroog lay daw ci kees yi ba fekk ko ci ginnaaw waajuram wa, Soxna Faati Jaxate lamb ci jibaam ñetti dërëmu ngurdu moom Cheikh Issa Diène, jaayante koog Serigne Saliou ne ko Mbàkke bul ma fàtte. Keroog sëñ Tuubaa da ko ne Issa noo def ak moom? Mu ne ko Mbàkke lamb naa ci sama jiba, daj naa ci ñetti dërëmu ngurdu, ne ko bul ma fàtte. Mu ne ko Issa ndokk Issa, mu ne ko Mbàkke saa borom xamal na ma ni Serigne Saliou day jëmm la joo xam ne ku mu amantil wëllëre yàlla nga ko amanteel. Kon nag sababu su loolu moo taxoon Cheikh Issa Diène jóg wëri sëñ Saliou ba gis ko, jaayanteeg moom ñetti dërëmu ngurdu ak diyaam joojee waraloon na ko Serigne Saliou ba jóge fi moom Cheikh Issa, doomam ju fi toog waraloon nga ko Serigne Saliou di ko ko jox ba ni Serigne Saliou wujjee boromam radiyallahu taala anhu. Kon jëmm jooju mooy Serigne Saliou mii noon sëñ Tuubaa lool ba daan na bootu ci ginnaawam. Sëñ Tuubaa itam ñeewantu woon ko lool. Su masaane tëggat sëñ Saliou, bu sëñ Saliou masaane riir wuti ko, sëñ Tuubaa daan na waaxu dajeeg moom. Am na ba ci njaarim sëñ bi tëj tëju gu yàgg. Bi mu tëjee keroog sëñ Saliou bi mu yëgee ne sëñ Tuubaa tëj na, keroog daa daw riir wuti sëñ Tuubaa. Waaye keroog ba mu demee ba jub ko, sëñ Tuubaa da koo kal. Bi mu ko kalee sëñ bi tëdd, waaye sëñ Tuubaa ngi téye kurus gi ak kamil bi. Waaye bi mu ko kalee sëñ Saliou daanu, keroog wax nañ ni sëñ Tuubaa ngi for fepp. Bi mu foree fepp yi ba noppi daal di ko ni Saliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fepp yi de yi nga naroon a joggi lor gën cay jëlee képp laa la doon bañal. Kon lan nga cay déggee? Maanaam joggi lu ñuy jëfandikoo lu Serigne Touba bañoon la, ndax sababas loolu moo taxoon mu kal Serigne Saliou for fepp ya ba noppi daal di ko ni Saliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko joggi ki lor gën soo doon jëlee képp laa lay bañal. Kon ko mii noon Sëñ Touba la. Àggoon na ci daan na boote ci ginnaawam. Ñaar yii wax naa ko ci barab yu bare bari, mooy pas-pasu bëgg sëñ Touba. Sëñ Saliou da koo ñëwaale àddina, maanaam bëgg sëñ Touba sëñ Saliou da koo ñëwaale àddina. Pas-pas itam sëñ Saliou da koo ñëwaale àddina. Juróom-ñaari atam am na mag mu ko mas a jox dërëm, dërëmu ngurdu. Keroog daa daw ndeysaan ba fekk sëñ Touba ci kees, daa di ko koy tàllal. Sëñ Touba ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke lii nga ma jox loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke maa la ko jox addiya. Est-ce que juróom-ñaari atam nan la ci sëñ Saliou xamee njariñu addiya, bàyyi am dërëmu ngurdu di daw ci kees yi di ko jox bàyyim sëñ Touba? Waaye lan la ko sëñ Touba jural keroog ba mu ko tàllalee ne ko Mbàkke maa la ko jox? Sëñ Touba mës ta nangu xaalis, waaye keroog nangu na ko. Lan la jural sëñ Saliou? Mooy li jaar ci loxoom ci addiya dootu jaar ci benn loxo. Ñaareel bi mooy xarug màggal, sëñ Saliou ko njëkk a jox baayam. Te bi muy jox baayam xarug màggal booba mi ngi Tuubaa gi di jàng ci sëriñam sëtu. Lan la ko jural? Mooy li mu rendi bernde ci gaayam kenn dootu ko rendi. Kon baatu bernde manees naa wax ni ci ayuk sëñ Saliou lañ xamee bernde, ngir la mu jaayante woon ak baayam jox ko ko ngir xarug màggal moo ko njëkk a jox baayam moom sëñ Saliou. Du ñu mag ci sëñ Touba, du ñu ko mag ci sëñ Touba, xarug màggal sëñ Saliou ko njëkk a jox baayam. Lan la ko jural? Mooy li mu xëy rendi ci maanaam bernde kenn dootu ko rendi. Kon pas-pasu bëgg sëñ Touba manees naa wax ni jàmbar jii di sëñ Saliou da ko ñëwaale àddina radiyallahu taala anhu. Noonu la nekkee baayam mii noonu sëñ Touba lool. Wax nañ ne xasida gii ñuy wax xasida ik fi nii bi ko sëñ Touba bindee dane mag ñi ko ko mokkal danaa la jox fas wu naaru góor. Mag ñi ko ko wax gàtt, mag mu tari gàtt. Sëñ Saliou ne lu saa baay wax, ñu ne ko nee na xasida gi ko ko mokkal mu jox la fas wu naaru góor. Keroog sëñ Saliou tari na xasida gi te dalagul jàng. Waaye kat ba ne xasaayit ga Cheikh Bamba naan ik fi nii ca lay lim turam yooya muy Saliou. Maqaamam ayoba ak baatam bu neex la bur yàlla jagleel sëriñ Saliou. Kon xasida gi ik fi nii bi ko sëñ Saliou di tari di ko mokkal, ñu di ko warlul fasu naaru góor, ndax sëñ Tuubaa ne ko ko mokkal ma jox la fasu naaru góor. Mag ña ne woon njaarim ko ko wax gàtt, sëñ Saliou tari ko te booba dalagul jàng. Kon xel mu neex da ko doon ci bàyyim sëñ Tuubaa. Noonu la nekkee njaarim, juróom-ñaari atam la ko sëñ Tuubaa dalal. Sëñ Saliou bàyyi ma ko dalal de, boole ko sëriñ Soyibu ak Cheikh Abdou Samad. Cheikh Abdou Lahad jiitoon na sëriñ Saliou Touba gi at ak ñetti weer, muy 15 weer.
1921, am na ñu ne 1922, sëñ Abdoulaye Jaxate, Cheikh Abdoulaat ñëw Njaaréem fekk sëñ Touba. Keroog ba ñuy dem la leen wax ni na ngeen yóbbaale Soyibu ak Saliou ak Cheikh Abdou Samad, ñu ànd dem. Waaye Cheikh Abdoulaat mooy ki njëkk a ñëw Touba jàng si. Sëñ Touba dane Amsatu, mu ne ko Mbàkke. Amsatu, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko da ngay jël Saliou ak Soyibu ak Cheikh Abdou Samad, ñu ànd ak ñiy dem. Waaye ñetti baat la ko sëñ Touba wax. Amsatu, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko mën a sëñ Touba topp ma aada. Lan mooy aada? Aada mooy diw kii nijaayam la, dama koy jox. Loolu la sëñ Touba njëkk a dàq. Joxuma la ko ngir nijaay joo doon ci moom, man topp ma aada. Amsatu, mu ne ko Mbàkke, dama laa defar ba wóolu sa jikko, bëgg li ma def ci yow nga defal ma ko ci ñoom. Amsatu, mu ne ko Mbàkke, boo leen yóbboo Touba bu leen ber. Amsatu, mu ne ko Mbàkke, nañuy boole jàng xëy tool. Moo tax sëñ Saliou dani sallahu day bañ egsee Touba dañoo boole jàng xëy tool. Daan ne kadda bolew ji suufu sëñ Amsatu ak Jannatul Mahwa fii ñu toog mooy tool yañ daan bayee. Sëñ Saliou nee na daan nañ bay ba xiif. Sëriñ son yi bu mu Seexul Xadiim dagg bisaab tëcc ko ba mokk, boole koo ko xorom. Cheikh bi maa ngi ziar. Bisimilah Mbuub, bisimilah sëñ Basiru, ñoo ngi ziare, ñoo ngi ziar bu baax Mbuub, alhamdulilah, ñoo ngi ziar, ñoo ngi ziar. Cheikh son yi bu mu Seexul Xadiim nee na daan nañ bay fii ci Touba, ndax sëñ Saliou daan na wax ni daan nañ bàyyee kàdd balew ji ak Jannatul Mahwa fii tolloo kër sëriñ bee ci cuun. Nee na daan nañ bay ba xiif, Cheikh son yi bu doomi Cheikhul Xadim dagg bisaab tëcc ko ba mokk, boole koo ko xorom, doon leen ko toqale ñoom doomi sëñ Tuubaa yi ñuy mar. Sëñ Saliou nee na daan nañ woor ba ngoon jot ñu dogee cere jamul ñeex, lekk lax bu ndul rek. Daan na bi ñuy dogee cere jamul ñeex di lekk laax bu ndul rek, xam nañ ñu sunu kër bàyyi ca njaarim ndawal wata bor jeexu fa. Daan ne bàyyi Cheikh Ibra, bàyyi Cheikh Anta, bàyyi Cheikh Issa Diène àggoon nañ ci barke. Kenn ku nekk da nga xëy rayub gàtt toggub reer, rayub gàtt toggub añ. Sëñ Saliou daan na wax ne sallahu dey lañ yoroon sun barke bàyyi la, te buñ ko weddi woon ñàkk ko ci saasa. Loolu la sëñ Saliou daan wax, daan ne sun barke bàyyi la, waaye buñ ko weddi woon ñàkk ko ci saasa. Daan na mel ni waat leneen sëñ Tuubaa ma sa yónnee bitéelu diw ñor. Sëñ Saliou nee na buñ daan lekk cere ci lañ ko daan kaas di jëfandikoo, te booba kër seen kër baay ci njariñ ndawal wata boor jeexu fa. Daan na bi ñuy jànganteeg coono yii booba kër sëñ Tuubaa ca njariñ dara jeexu fa. Daan na loolu lañ cey déggee mooy doomu mooy nit ku nekk war ngaa nungoo tumranke ji. Sëñ Saliou ku déggoon jamono la. Daan ni nit ku nekk dañ cey déggee ni nit ku nekk war ngaa nungoo tumranke ji ngir topp sa baatub kilifa. Waaye sëñ Saliou nee na ndekete kenn du sukkandiku sa barke baay bam la di tee sàkku ji xam-xam wala wuti ngërëmal Yàlla. Nekk Touba gii di fi jàng, léeg-léeg sëñ Touba ne am sa indil ma ñenn ñi lépp Cheikh son yi boog Cheikh Abdoulaat ñoo daan ànd, sëriñ sa sëñ Abdoulaat ak Cheikh Abdoulaye Jaxate ñoo daan ànd di dem njariñ. Ba sababu si loolu moo tax bi sëñ Touba nekkee ci wàccaayu wuy ji boroomam, daa woolu sëriñ ñi am sëtu Jaxate. Fii la ko wooloo keroog góor gi mu yónni njariñ ngir mu war a ñëw Touba woolu sëñ am sëtu mooy Masamba Jeey Jaxate, bokk na ci mag ñi mujjee jébbalu njariñ. Da ko ne Masamba Jeey, mu ne ko Mbàkke, kaay dem Touba wooli ma sëñ am sëtu, nee ko gone yi ñi fi géej ñi leen indaale. Keroog Yàlla dogal na ña fa mujj mooy Cheikh Abdoulaat ak Cheikh Abdoulaye Jaxate. Keroog la jël Serigne Souhaïbou ak Serigne Saliou ñëw ndaam, jël Serigne Abdou Samad ñu ñëw njariñ. Gaaw googee ñëw seen njariñ mooy gaaw gi Sëñ Tuubaa woolu woon kenn ci mag ñi ne ko yéeneel jantub tey lum laaj, yéeneel ma tàkkusaanu tey ne ko ñëpp teewee ci pencum njariñ mi ñu jiite, maanaam ma wax ak ñoom. Tàkkusaan googee Sëñ Tuubaa jiite walbati ko waar mbooloo mi, delloo leen seen boroom. Gaawu googee la Sëñ Tuubaa mujjee julli ci jumaa ji ci pencum njariñ. Timisa si jot ak gee jàkka ji ci biir këru njariñ gi la ko Sëñ Tuubaa julli. Keroog ba ñeeg seen njariñ bi leen Sëñ Tuubaa waaree ba nangul boppam ay doomam caabi fatul boppam, dani jantub tey moo fi kenn soxlaa gis, dama ittewoo sa borom. Tàkkusaani suuf sëñam satu egsi.
Daa di laaj, ñu ne ko sëñ Tuubaa nangul boppam doom yi, te nee na jantub tey bëgg fee gis nit. Sëñ Souhaïbou mu sëñ Tuubaa ngi dox ba mu yàgg di ming di sotti ndoxum bët. Sëñ Tuubaa daal di koy yëg, daal di ani ñoonu ñu ne ko gone yi la yi bàyyi ko Tuubaa, waaye dañ leen a wax ndigal li. Waaye sëñ Souhaïbou day Mbàkke namoon na la ba àgg ci génn ndoxum bët. Sëñ Tuubaa ni leen nañ gaaw dugg si balaa jant bee sox, ndax bëgguma fee gis mbindeef. Ku baax nee na ma Sëriñ Saliou nee na ko sallahu day keroog bañ duggee dañoo fekk basangu romb jaan ci wet gi. Sëñ Tuubaa ngi capp xaal gi ñu fekk sëñ Tuubaa keroog, baaraamu sëñ Tuubaa bu ne ma nga xalima di bind, fel yaa nga sam sëñ Tuubaa ci yaram wi ba doo gis derub yaramu sëñ Tuubaa. Yërmande mbokk mi sëñ Saliou da koo ñëwale àddina. Fel yi sam ci kanam ci yaramu sëñ bi tax na mu bëgg ko àggat sëñ bi ayu ko. Ndeysaan sëñ Saliou bàyyi, waaye nee na jooy naa ko jooy métti métti. Kon yërmande buñ koy wax, jàmbaar jii di Cheikh Saliou da ko ñëwaale jamono. Keroog la leen sëriñ bi nuyoog ñoom, daal di ne leen dem leen ba ma soxla leen ngeen egsiwaat. Dogal bi Yàlla dogal mooy bi sëñ Tuubaa di wàcc liggéey, njariñ la leen fekk. Am na ci loo xam ne kenn du ko wax ci rajo, waaye sëñ Tuubaa lam leen waxoon daa sar. Laaj ni leen fu ngeen toll, ñu wax ko fa kawe njort ci alxuraan. Sëñ Tuubaa ni leen bu ngeen mokkalee alxuraan ba bind kaamil yéen ma Saaliwu, mu ne ko Mbàkke, damay ànd ak yéen Tuubaa, dëkk fa, dëkkoo leen fa, aajo ju ngeen amati danaa ci taxaw mën sëñ Tuubaa. Kon bañ tolloo ci mokkal bay beqi bay waa ji bindu kaamil jox sëñ Tuubaa, ci la Seexul Xaddim wuy ji boromam. Kon lam ne ko woon damay ànd ak yéen Tuubaa, dëkk fa, dëkkoo leen fa, lu ngeen bëgg danaa leen ko defal. Wax jooju sar na sababu loolu moo tax bi sëñ Tuubaa di wuy ji boromam, sëñ Saliou am na tawféexu njariñ la ko fekk. Ñu jël seeni kaamil, kaamilu sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad, sëñ Soyibu, Cheikh Abdou Samad, sëñ Amsatu Jaxate jël ko, daal di ñëw ci Cheikh Moustapha ne ko ndigalul jàng rek laa amoon ci ñoom, jàngal na leen, jàngal naa leen, bind nañu kaamil yaa fi sëñ Touba. Sëñ Amsatu jël kaamil ya jox Cheikh Moustapha. Mbokk mi taxawu gu rafet, taxawu gu jan, taxawu gu xóot, taxawu gu yéeme boo xam ne Cheikh Moustapha Mbacke taxawu na ko Cheikh Saliou, Cheikh Abdoulaat, Serigne Soyibu. Keroog li leen jël yóbbu Tindóodi gii ci penku Touba, jox leen taalibeem mu ñax Serigne Makhtar Dieng Guyaar, sëñ Abdoulaat, sëñ Soyibu, Cheikh Abdou Samad. Ñu nekk fa di jàng. Sëñ Saliou dani keroog bañ faa gee day fekk nañ fa sunu mbokk ya, sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, sëriñ Aliou mu sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëñ Mbacke Madina. Fa lañ jàngee nahu ak aroot ak bayaan. 1928, 1929, Cheikh Moustapha Mbacke dellu leen jël, andi leen këram gi ci Daaru Xuddoos, boole leen ak jàmbaar ju mag ja, boroom xam-xam bu rëy ba, muy sëriñ Abibu Mbacke moom sëriñ Mbacke Kajoor, mu leen di jàngal. Loolu 1929. 1930, mbooleem lu doomi soxna di xam ci diggante penkook sowu, asamaan ak suuf, sëriñ Saliou peeg na ko. Waaye xam-xam daa ma sa itteel sëñ Saliou ba sababu su loolu moo tax bi mu déggee boroomi xam-xam yu mag yu nekk ci tund Mbakol woowee, ci la diisoog sëriñam sëtu ne ko tàggul ma Cheikh Moustapha. Mbokk mi sëriñ Saliou amoon kilifa da koo dàqaloon doon kilifa. Tàggul ma Cheikh Moustapha, su ko juboo ma dem Mbakol, dégg naa fa boroomi xam-xam, su ko jubuwul mën naa toog. Bañ ko waxee Cheikh Moustapha dani kan lay fekki Mbakol? Ñu ne ko nijaayam ji ñuy wax sëriñ Abdourahmane Jaxate. Kooku mooy bàyyi soxna Mati Jaxate mii meññi Cheikh Moustapha mu Cheikh Saliou ak soxna Waalo mu sëriñ Saliou ak Cheikh Moustapha mu sëriñ Saliou. Fii xamoon na kartu adduna bi nim maanaam nim meloon. Barab bu nit ma sa dem ci àddina ba di ko yéem, saa boo jotaayoog moom mu wax la ca loolu, boo fa nekkoon 100 at du tax nga xam ko. Ba barab yépp daj àddina sépp nag, barab bu ci nekk rek Serigne Saliou làq na fa xam-xam goo xam ne yow ma fa dem di ko wër amaana doo ko xam. Àggoon na ci xam-xamu géographie gii ma wax, suuf si lewet Maanaam géej yi lewet ak géej yi wex xorom. Àggoon na ci xam-xamu jaww ji, xiin yi taw ak xiin yi daawul taw. Wax nañ ni daan na toog ak ñenn ci mag ñi, mu xiin bañ nar a fatu, sëñ bi daan na lay wax ni sàllaahu day xiin googu bokkul ci guy taw. Loolee day xam-xam gi nga xam ne Serigne Saliou amoon na ko ci wàllu asamaan si ak suuf si. Léeg-léeg nag da nga koy wax ñu jàpp ne daa doon baatin, waaye doonutoon baatin. Maanaam da ko sonnoon ci am ko ak jàngi ko ba sun borom tawféexal ko ci it mu xam ci àddina ci kaw jaww jeeg suuf si loo xam ne maanaam néew na ko ko xam. Cheikh Anta Diop, savant bu mag bi ñu tuddee université Cheikh Anta Diop bu mag bi nekk Ndakaaru, ku wëllërante woon ak sëriñ bi la. Wax nañ ni daan nañ jotaay, te bokkoon na li ci sëriñ Saliou daan wax, daa wax ne sàllaahu day bu ñu jotaayee diir su gàtt dana ma wóor ne li ma koy wax amatu ci xam-xam. Kon loolee day wane xam-xam gi nga xam ne sëriñ Saliou amoon na ko. Kon nag ku mel noonu, ku yàlla tawfiixal nga xam lu bari ba jamononteeg moom, maanaam war nga cee sant yàlla. Noonu rek xam-xam sonn na ci, ndax dox di jàng ji xam-xam ci dëkk boo xam ne juróomi dëkk dox nañu fa, te bés bu set nga baagante ko ñaari yoon, loolu ku xam-xam jaralul maanaam mënoo ko. Coono guñ ko mas a tegit tegoo na ko ngir sàkku xam-xam ak sàkkuwaale itam barkeb xam-xam. Ndax barkeb xam-xam kenn ku nekk war ngaa xam ne sëñ Saliou moom barab bu mas a dem sàkku fa xam-xam, sàkkuwaale na fa barke. Ndax sababus loolu moo tax ñu jaar ci moom doon ay boroomi xam-xam yu baree bari. Tey doo tudd ci addina bi ay boroomi xam-xam ci réew mi te doo ci génne ñu Sëriñ Saliou yar. Lenn may ku ko nag lu dul barkeb xam-xam gam daan sàkku te nungoo caa tegu coono. Te waajuram wu it Sëriñ Saliou Mbacke nungu na ko. Kon nag yàlla na yàgg, ngeen yàgg ko taxawal, yàgg ko def. Ñun nag ay éléments yi Sëriñ Saliou lañ rek, fu ñu nit ñu teg ak nu ñu jàppee jëmm Sëriñ Saliou tax. Kon képp kuñ soxla ci Sëriñ Saliou it, fekk ñu koy man tey am kàttan it, da ngeen ñu gis. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen, tey ñaan yàlla itam ngeen yàgg koo def, ñu yàgg koo ànd ak yéen. Di sant itam sëñ Saliou Sylla mi bu baax, te xam ne doxee na ci pas-pas, doxee na ci passif itam, ndax it jamono ju nekk mi ngi ciy wax ak man, dama ci soññi. Te kaay kaay ñëwul ñu ànd liggéeyal sëñ Saliou. Maa ngi koy wax jëwriñ Fall mi léegi, ko la ko wax da ngaa war a yëkkati dara jox ko. Ndax keroog ba mu jaaree kër sëñ Mbàkke Jaxate moom sëñ Saliou, kër sëñ Cheikh Jaxate jóge njurul jaar fa, sëñ Cheikh Jaxate baayam sëñ Mbàkke wat gi mu daan wat sëñ Touba tax na sëñ Saliou di barkeelu ci doomam ngir la baayam daan wat sëñ Touba. Bi mu yennee karawu sëñ bi ba noppi, sëñ Saliou da ko ne ba xam luñ mën a mos ci añ amu fi. Sëñ Cheikh Jaxate doon na denc soxna May doomi Cheikh Abdou Lahad. Bi ñuy wax ko mu ne ko añu Cheikh Abdou Lahad fi nekk te Touba Belel la jëm. Waaye sëñ Saliou boo nee ko añu Cheikh Abdou Lahad la du ko laal, nañ ko jox rek su barkeeloo ba noppi ñu takk bool bi yëti ko Cheikh Abdou Lahad, mu mos ci lam cay mos. Ñu jël bool bi, soxna si daal ne ndaw la boo demee ne Cheikh Abdou Lahad loolu niru luñ laal, sëñ Saliou fa jaar laajub añ ñu jox ko ko. Keroog bi mu tekkee ba yem ca ndaw li wax ko ko, keroog sëñ Abdou Lahad daa big ba tekki 50,000 muy 250 000, daa di koy jox ndaw la, daa di ko ne laggal gaaw joxal ma ko soxna May, nee ko maa ko ko bégale moom mi fexe ma ñëw desu doomi sëñ Touba. Kon ñoom dañoo nawlante woon. Kon nag na ngeen jàpp ci liggéey bi bu baax te góorgóorlu ci itam te yor jikkoy saxaar. Sëñ Saliou daan na wax ne yoonu murit doole ju mu am, daan na wax ne jikkoy saxaar ak ko may. Daan nañ ko misaal ci saxaar gu mag gu daan bàyyi ko Mali jëm ci Sénégal, maanaam dooley saxaar ga ak guddaay ba daan nañ ko yéem. Sëñ Saliou daan na wax ne yoonu murit jikkoy saxaar képp la, te jikkoy saxaar nag du lenn lu dul bopp baa ci am solo, waaye wagoo bu nangoo dem da ngay nangoo lonku sa morom.
Kon nag jàppante leen bu baax te doon benn, tey dimbalante ci seen doole, di dimbalante ci seen alal, tey waxtaan te jàppalante, te xam ne yoon wi loolu rekk la. Amul kuréelub Sëñ Fallu, amul kuréelub Cheikh Abdou Lahad, ñoom kenn ku ci nekk dañoo doonoon benn, daan dem lente, daan fekkalante, àndoon te Sëriñ Tuubaa rekk tax. Kon nag na ngeen gën a jàppantewaat bu baax. Di sant itam soxna yi nga xam ne it ànd nañ ko ak yéen te Sëñ Tuubaa rekk tax ak jëmmi Sëriñ Saliou. Biñ ñëwee ba tey ñoo ngi fi toog, te jigéen fii ku baax ku fi ñëw jigéen la fi indi. Ñoom ñoo njëkk a dee ci lislaam, jigéen moo njëkk a yëkkati alalam it def ko ci lislaam. Kon ñoom yàgg nañoo sonn ci lislaam. Kon nag seen toogaay bii toogaay pas-pas la, toogaay pëstéef la, yàlla yàgg ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Kon nag sant nañ leen bu baax. Kóllëre gi daal jàppante nañ ko yéen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak mbooloo mi nga xam ne it mooy mbooloo Cheikh Mamadou Fadal. Ñu leen di ziyaar yéen it ci weer wi ñu dugg, muy weeru rajab, di weeru Sëriñ Fallu. Weeru rajab moom weeru Sëriñ Fallu. Kon nag ñoo ngi leen ci ziyaar. Kóllëre gi yàlla nañ ko Sëriñ Tuubaa teel te làqal ñu ko ci barkeb Cheikh Saliou. Ñoo ngi leen di baalu àq, di leen baal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla nañ ko teewaat déwén, ñëwaat fi fekkaat leen fi. Sëriñ Saliou mën na ko, yàlla na ko def ci barkeb sëtam bu baax bii di jàmbaar, di ku baax, di ku yiw, di Cheikh Mourtala caatum Sëñ Saliou, bokk ci sët yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ñaanoon na ngir ñu mottali seeni mébét. Zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Kenn gañew ci Cheikh Mourtala. Kon nag jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di jiital ci nuyu bi kilifa jotaay bi muy Serigne Assane Mbacke mi Xelkom. Moom sunuy bët min na jëmmam, sunuy nopp it min na kàddoom. Dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci waxtaan yi muy waxtaane Serigne Saliou. Loola nag bañ dugg see rek laa ne ah waaw, lii de moom tawféex la. Dafa mel ni bu fekkee tardé wu ma ci dara, ndax dafa mel ni damaa xaw a yéex a agsi, waaye waxtaan wi am na solo lool. Sant nañ la bu baax a baax a baax. Lii nga defal suñu mbokk yi it ñun nga ko defal. Day ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am jàmm, mu defal la jàmm ju sax dàkk, yokk say xéewal ba yéene ji nga am ci liggéeyal ko Serigne Saliou nga defee ko ni nga ko bëggee. Yàlla xam na ne ñu bari ñu ngi lay bàyyi xel ba ci Xelkom ji, taxawaay bi nga ci amit ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xëy na da di am na mbir yoo xam ne moom ci yenn occasion yi ngay mën a am ngir di ko wax rek, waaye ñu ngi lay bàyyi xel ci liggéeyu sëñ bi bu baax a baax a baax. Yàlla na sëriñ bi nangu say jëf yépp, te loo def ren bu déwénee nga def lu ko ëpp. Biñ ko waxee sëñ bi it, ñu amoon yéene jox ko suñu mbokk fondation élément Serigne Saliou bi, Saalihiina wa Saalihaat, ñu jox leen tableau bi ci sa kanam, muy teraanga joo xam ne lu ñu xeeb la, waaye dañ ko fasanteeg ñoom kóllëre. Kon balaa ñuy biral kàddu yi, ñu indi tableau bi, ñu dindi ko ci kanamu Serigne Assane, ñu jox ko suñu mbokk taalibe yi. Na ñëw. Waaw, lii nag mooy kii bi nga xam ne moom la ñu indi ngir doon ko jox suñu mbokk yi nga xam ne dañoo jël bis bi cërale ñu ko. Bu Yàlla dogalee nga teew it, dañ ne dañ koy joxe ci sa kanam ndax nga seereel ñu kóllëre googu. Ginnaaw yaa fi kilifa jataay bi nag, kóllëre gi nga xam ne ñoom dañu ko jox, fasante kook ñun kóllëre ba yëkkate bis bi jox ñu ko, lii ñoo ko indi fasante kook ñoom kóllëre. Tey ñaan nga seedeel ñu kóllëre googu. Lépp loo xam ne it war na ci ngir kóllëre gi gën a mën a jëm ca kanam, Lépp luñ mën ci sàmm ko danañ ko def. Loolu ñu ngi la koy seedeel bu baax a baax a baax. Kon nañ xam ne suñu kóllëre gi ñu fasanteeg mbokk yi, sëñ Assane Mbacke mii lañ ko seedeel. Waaw, ginnaaw bu fi sëñ Mourtala toogoon nii lañ koy waxee, yaa fi toog, kon dañ koy waxee noonu. Kon jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax. Bisimilah, kay jël kay. Kay jël bi.
Daan na wax ni photo Sëñ Tuubaa jëmm jee ne yegg nañ ci moom ci photo bi. Maanaam photo bi ak jëmm jeeyam ci. Jërëjëf jëwrin, jërëjëf jëwrin, ci photo bi nga wax boole ñaari jëmm yooyu ñu niru ñaar di jenn, muy Serigne Saliou ak Cheikh Mahamadul Fadal. Serigne Fallou itam wax naa ko léegi ci biir wax, tuddee na ko ñaari doom. Itteem ci Serigne Saliou moo taxoon. Kon nag bu ngeen indee lii feddalee ko kóllëre gi seen digganteeg waa élément ndawi Serigne Saliou saalihiina wa saalihaat, loolu tawfiix la. Seede soosee nañ ko jël tegaat ko ci loxoy Serigne Saliou, mu téye leen lépp, ñu yàgg koo fekke, yàgg koo dox di ko rafetal ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Mënuloo ko fay. Lépp loo def it da nga koy njukkal rek, waaye fay ga moom amoo ko. Loolu ndax loolu yëg-yëg la. Romb nañ ñu bari, gis nañ ñu bari, xam nañ ñu bari. Kon bu ñu ci tànnee ñun, loolu tawféex la ci ñun. Loolu it dafay gën a dëgëral suñu ànd, suñu diggante ak yéen. Di leen wax ne it tàllal nañ leen suñu loxo. Lépp loo leen nekk na ngeen ñu ci woo. Lépp loo leen ñu woo, bu soobee Yàlla dinañ ci wuy si. Te ñun lépp luñ nekk danañ leen koy yëgal. Bi ci njëkk mooy Kazu Rajab gi ñu jëmee, ñu ngi leen koy yëgal, di leen ci woo. Incha Allah rabbi, kër sëñ Abo daf ñoo jox ndigal ñu màggale ko fële ca Daarul Marnaan, kër sëñ Fallou gi nekk foofu. Kon ñoo ngi leen ci woo. Lépp loo leen nekk it dee leen ñu ko yëgal, ñu ñëw di ci ànd ak yéen. Ndax kat ñu bokk ab teen rek ñooy laxasoo ay goj. Bu ñu nekkee ay ndaw di doon ay taalibe Sëñ Tuubaa, aw ci yoon bu baax wii, ndegam ñi nga xam ne ñoo nekk ci leneen ñooy jéem a def seeni coalition di ànd. Gis nañ fi wàllu ay mbir yoo xam ne ñoo bokk yëfi àdduna di lijjanti xaalis, dañuy def ay coalition di ànd. Ñun ñu bëgg lu baax di liggéey Sëñ Tuubaa, duñ def ay coalition ànd. Lu tax loolu? Te ñun ay ndaw kese lañ. Buñ booloowul, boole suñu bopp mu di wennoo say, seytaane mën naa mën ci ñun dara. Waaye gëm nañ ne Sëñ Tuubaa mi ngi ci suñu biir, moo tax seytaane du mën ci ñun dara. Waaye nag loolu du tee ñu boole suñu bopp, boole suñu xol, boole suñu bëgg-bëgg ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Habib mu Sëñ Fall dafa wax démb ne ci rajo bi yaat bi ñu doon def, tudd ay kilifa ne diw amul, diw amul, diw amul, Sëñ Tuubaa moo am. Ndax la tax Sëñ Tuubaa moo am mooy moo meññ ñëpp. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo bokk li ñu bëgg, kër gi da di ak kër gu mag di ay kees, ñii féete kees gi, ñii féete kees gi, ñii féete kees gi, waaye kër gépp génn kër la. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo bokk loolu ñuy def, nañu gën a boolewaat suñu bopp. Ñu ngi leen di jottali nuyoo fondation bi, bàyyiwul ñu kenn, sant nañ leen bu baax, gërëm leen, di ñaan bis bi ngeen yàgg koo teewee, lépp lu ngeen ci man ren, bu déwénee ngeen man ci lu ko ëpp. Kàddu yi nag yéenee xol la, maanaam li ñu yéene woon ci suñu xol, suñu làmmiñ dafa lott ci tudd ko. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfeex. Loo leen ci man ren, bu déwénee ngeen man ci lu ko ëpp ci barkeb Serigne Saliou mi nga xam ne moom ngeen koy defal. Te ngërëm lépp, ngërëm loo xam ne wàcce na ci nag, Yàlla na ko suñu borom séddale ci mboolem réew mi yépp ba kenn bañ a manqué.
Bari na góor ñi di ci woote saalihaat dana leen tas, mbaa jigéen ñi bari na ñuy woote saalihaat dana leen tas. Ndax li xew léegi kenn xamatul lan la. Waaye Yàlla na leen sëriñ bi dimbale ba du ngeen ci bokk. Ngeen góorgóorlu bu baax. Xasida mii ngeen àndal ku mat a àndal la, ndax moom kuy gindee la, kuy dimbalee ay nit la. Nii mu def ak yéen, ñun ñii di wax ak yéen bokkoon ak moom sëñ Saliou Mbacke, nii lay def ak ñun. Te def naa ne dafa am lu bees lu xew, mooy tagg nit ren xas ko déwén. Loolee nag dara dara waralu ko. Bu ngeen gisee tagg nit ren xas ko déwén, benn mbir képp moo koy waral, mooy da ngay gis nit mu wóor la, xam nga jikko yu bon yu ci moom, yow xam nga ne kii baaxul, waaye am lu ngeen séq yéen ñaar ci teraanga rek, nga yóbbu ko ba ca mbooloo ma baaxal ko fa, te wóor na la ne kii baaxul.
Am na lu mu def loo xamante ne xam nga ko, te bu coow amee wala bu ngeen meroo yéen ñaar seen diggante, di nga ne lii xamoon naa ko, maa ko bañoon wax. Du danga ko bañoon wax, sa intérêt la ko teewoon wax. Yooyu dafa bari lool, mu wóor la ne yëkkati nit ba ci kaw, te wóor na la ne kii nga yëkkati, birig yi nga ko fondement yi, birig yu nëpp yu bon la. Bu birig ba daanu nag, nga naan xamoon naa ne birig bi buñ ko birigee léegi yàgg na, waaye dama leen bañoon a yàqal ndax xam naa ne da ngeen di tabax. Loolu la ma ci jublu mooy da ngay xam bonu nit, waaye mu dem ba ca bopp ba ci uti soxna, nga jiital ko wax ci moom lu baax ngir ñu may ko xale bi, wala uti lu muy jënd, wala uti wax caa wax wax, te xam nga la ca moom yépp. Loolee nag du ma dal, du ma dal, ndax yi koy waral du ma mas a dal, ndax man du ma géwélu kenn. Xataa ba géwél sax lu baax la, ndax sëñ Saaliw Mbàkke ba am benn ba Cheikh Béthio seet si ko, géwél bi jékki-jékki ne dara tàmbali bëgg wax ay maami Cheikh Béthio. Cheikh Béthio gëdd ko, yuuxu ko, ne ko fii kat kenn du fi ñëw naan da ngay wax. Sëñ Saaliw ne ko bàyyi ko, ñoom de ci yoon wi lañ, saa bu ñu jógatee bëgg a wax na ngeen leen may ñu wax. Kon ñoom ci yoon wi lañ, waaye ñun nag doonuñu ko, doonte bëgg nañ ko waaye doonuñu ko. Kon nag nit ki lum doonul moom bu jógee takk boppam buum bëgg ko defal kenn, loolu daf may jafe, duma ko mën. Waaye nag xataa ba ñeme naa wax ci nit loo xamante ne xam naa ne nit ku baax la, ndax sëñ Modou Fall mii ngeen di gis, di ko gis fii ci sëñ kër sëñ Mbay gii, moom mii am na kër, waaye kóllëre moo ko fi ba sanc na këram ci rajo bii ju jëkk. Def naa ko sanc sa kër ba def ko daara, ku sanc sa kër ba def ko ab daara, dafa dugal fa kuy jàngale, yor fa ñuy jàng, ñàkkatoo mënu faa dëkk. Te def naa ne rakkam ji moo karo kër ga, du dëgg. Kon tabarkàlla, kon kóllëre, kóllëre ku fonk kóllëre la, te kuy jàppale nit la. Li ma leen wax lu ma xam la, ndax xam naa ay niti niti nit nit yoo xamante ne dañoo gàll ci ginnaawam, mu di leen jàppale ngir sëñ Saliou. Nit nag danañ ko gis daraay rëy, yëree rëy, kenn du ko xam. Tabarkàlla, mu dem soluwaat ñëwaat, ñu koy doog a bàyyi xel. Ndax man mii ngeen di gis solewu ma woon nii, duggoon naa fi ci baas bi te ñu bëri xamuñu, duggoon naa fi génnaat sol nii duggaat, ñu am ñu bëri ñu may doog a bàyyi xel. Kon léegi nit ñi day mel ni fi ñu visé wu moo dul visé kaay muy yére. Moom mi nag bu ngeen gisee may wax lii, dama bëgg ngeen gën a góorgóorlu ànd ak moom, ndax lépp maneef ko wax. Te léegi ñett yi daa am. Sëriñu aldu kap kalpe dafa am, mooy sëriñ boo xamante ne day fekk ay xale yu góorgóorlu yu baax ne ci diine, nekk ci lépp, mu ñëw fexe ba taf leen ci boppam, def loo leen loo xamante ne kenn xamul lan la. Moom mii ñun li tax ñu mat ko seede, ñoo bokkandoo woon ne ci daara ji, ñoo nekkandoo ci daara ji. Sëñ Modou Fall bi mu ñëwee ci daara ji ba bi koy sëñ Saliou di defar, ñun ñii di wax ak yéen, Yàlla xam ne ne mënuñ laa ne bis bii la defaru, bis bii la baax ci jamono jéeg yooyu, maanaam nii la ñëwee, nii la mel. Kon Yàlla na la sëriñ bi gën a dellu tawféex. Yéene nag laa bëgg ngeen waxee ak moom, te ndax man xëccuma kenn ci sama bopp, te def naa ne seen programme bii ngeen di waaj, démb laa fi nekkoon ak yéen, ak fii maa ngi fi woon démb, yëgoon naa ko. Kon bëgg wax bàyyiwuma fi, ndax su fekkoon ne bëgg waxtaan rek mënoon naa fee toog ca jamono yooyee, ndax lépp yëg naa ko. Waaye man maa bàyyi ba nii may doog a ñëw, donte damaa xatoon lool nag di jëmaat fu xat, kon ñàkkuñu fu ñu waxee. Waaye am nañ nag droit gis lu baax ne leen ngeen ngooy ci, te góorgóorlu ci, te jàpp ci, te dem, te ndax di ngeen ci gis tawféex. Sëñ Modou xam na ku ne, jàngkat yi ngeen di dégg ci dëkk bi xam na leen, waaye dafa jël ki gën a seer ci moom, ki gën a seer ci moom la leen indil, muy sëñ Mbuub mii. Sëñ Modou Fall, sëñ Mbuub mii lu ëpp moom lay roy ci njàng, te def naa ne néew na waan moom lu muy dugg te sëñ Mbuub mi yëgu ko. Te da ngeen fee ñëw fekkaat moom, te di ngeen demaat bàyyi ko, te di ngeen demaat ba doyal ñëwaat fekkaat moom mu nekk feek moom. Te moom mii mooy li may wax chaque jour, mooy nit ñi niveau tub foo bu sëñ Saliou Mbacke bi ñu yor la kenn xamut lu mu doon. Maanaam foo man seetaan naa barki démb benn débat Sen TV, xale bu jigéen bu ndaw boobu di toog ñu naan moom moo yor xale yi enfant de la rue yi, ñu ne moom moo ko yor. Nga xam ne bi muy waxtaan ci émission bi di wax wàllu jàng, di wax ne sëñ daara yi téye xale yi di dóor ñooñee, bu fekkee dañoo ne dañuy jàngale, royuñ sëñ Saliou. Fi la waxee ba ne sëñ Saliou Mbacke Ci la waxee ba ne sëñ Saliou Mbacke daan na jàngal ay junni junni nit te daawu leen dóor. Loolu nag sëñ Mbuub mii ci daara ji la ne woon, man fa laa ne woon, sëñ Moodu Xaal mii fa la nekkoon. Loolu nag na ngeen xam ne du dëgg. Gis ngeen Xelkom, sëñ Saliou Mbacke dóorul sax na fa nit. Te da ngeen di dégg léegi ay wax yoo xamante ne kenn xamut lan la, kenn xamut lan la. Waaw, def naa ne sëñ bi moom fu nit defoon lu jar dumalu danaan da nga koy dumalu. Jamono nag day am fu mu toll, kenn ku ci nekk massacré sëñ Saliou ak bëgg a jël li ci poosu nit ñi day tax nga ñëw yëngal baas bi mu rërërërëtëtëtët, ñëw foog li ci seen poos yëpp def sa poos. Waaye tabarkàlla war nga sëñ Saliou. Nii ngeen def daal na ngeen ko boole dëggu ak jub, ndax sëñ Saliou sang yi xale yi, sëñ Saliou mii ba ci sëñ Talaak kuñ mën a tudd, buñ tuddee sëñ Saliou tudd lu baax tudd na ko. Xam nga bu ngeen gisee xale yi ndaw yu toll ak yéen, man ma sawar a wax ak yéen, man dañ may xaar Xelkom xasida mii xam na li xew. Waaye bu ngeen gisee ma sawar a wax ak yéen, dama fay gis jigéen yi ndaw ak góor ñu ndaw. Man fi mu ne léegi yow sëñ buub ànd nañ fan yi baas bi ñu ànd te ma ne la damaa bëgg ñu dem fa nga barkeelu. Ba nga àggee baas boobu gën a taaru, baas bi gën koo rëy, gën koo nuru baas buñ mën a utee xaalis. Waaye keroog ba mu jubee baas bi daane du dugg, wallaahi lancim daane du dugg ci biir baas bi. Man mii maa nga fa toog ak moom, bañ ma joxee dama leen ne micro bi doy na, ndax xam naa leen, xam naa ne léegi di wax sax loo xamante ne lu baax la arrangé tul nit ñi. Te ku ci tànt xasida déglul sëñ Saliou Mbacke waxame nee na lu dul diine, sëñ Saliou Mbacke nee na amu ci sax defar ba ci am yàq. Kon maa ngi leen di ñaanal, di leen ñaan nanu sagal sëñ Saliou. Ndaw yii ngeen def daal topp ko, na ngeen ko mottalee yar, mottalee ko teggin, bañ koo def ni gone Tuubaa yi nii ñuy def. Ndax kat maa ngi leen di xamal dara, gis nga d'ici 5 at, da ngeen jàpp bu baax li ma leen di wax, d'ici 5 at tàbbisi ne sax, waaye dama leen di jox 5 at rek pour mu gën a dëgër. D'ici 5 at sama waxtaan wi ni ngeen ko noté te jàpp ko bu baax. Kuy wutati ak taalibi wala ku bëggati sëñ Tuubaa gërëm la, wala képp ku bëggati am dara ci sëñ Tuubaa, billaahi ci kanam tuuti doo ko amee see Tuubaa ji, doo ko fi amee. Ndax source Touba sax ak doole Touba ak ñi doxal Touba sax ak ñi bëgg dëgg sëñ Touba, fi mu ne boo ñëwetee ci dëkk bi pour nga gis leen sax daanaka tey day jafe. Gone yi Touba yi ñu ci bare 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 tey boo duggee sax biir Touba ba ne ñii Touba lañ dëkk sax, yow da ngay yéemu ci Yàlla. Très différemment avec ñun suñu xale yi ñu yor à Saly. Xasida ñëw na sama jàng yi, xale yi ndaw, xëy na bii weesu sax tariwuñ, waaye bee weesu xale yi tuuti ñooy jël alxuraan ak lépp di ko firi tegu ci yoon. Tey jii may wax yow, corniche gii boo ko toppoon dem ba sës biir jumaa ji, gone yi nga fay gis, ñun ñi dëkk Saly sax bëgguñoo nuroog ñoom. Dama koy wax démb, xaw ma kan xasida, dama koy ne ñun de ñooy toog ba ci yàgg dajale suñu millions yu bari ñoo xotti suufu Tuubaa yi dëkk. Waaye ñoom ñi dëkk ci dëkk bi buñ amee tuut lu mu tuuti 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 la ñuy njëkk a def mooy xool nu ñu amee kër Dakar mbaa feneen. Te Sëñ Tuubaa ne Tuubaa liman balaa li atar rabi an ba'da alfin, bu leen ci nangoo bokk. Sëñ Tuubaa yéen a ko jege, gën a jege ñëpp. Man damay wax ne footballu Sénégal ku tolloog sëñ Muntaxa bu demee ba jaaxle, xamatul fu mu jëm, xamatul dëkk bi moo ko moom, xamatul El Hadj Diouf moom dëkk bi moom. Sëñ Muntaxa bu demee ba xamatul ndax dëkk sëñ Tuubaa bi Sadio Mané sax a ko moom, bu demee ba xamatul dëkkam bii nan la ko maîtriser, bay ñaan Yàlla ay maxi di ñëw, muy ñaan ne bu fi kenn yuuxu. Te chaque jour bis bi Yàlla sàkk sëñ Muntaxa ngi téye ay per di dóor ay course yoo xamante ne bis buñ ko xamoon ñun ñëpp dinañ wër Tuubaa gi di ko jubilé. Wallaahi lancim sëñ bi dama ne ku jëlëb dëkk defal loo ko ba mu dëkk bi di titre foncier. Touba brigade spéciale moo fi ne. Brigade spéciale dem na ba ci Touba sax boo rayoon nit wala nga def ñombe, auto police direct du la jël si. Oto boo xamante ne day mel ni taxi wala beneen oto mooy ñëw jël si la. Dakar wala yeneen dëkk yi loo fa def lu mu tuuti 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 tuuti, oto bi lay jël si, bu lay jël si koo mën a doon dalay munati. Xooloo Touba buñ lay jël si sax 4 heures du matin, tey ji maa ngi koy waxtaan ak Mara, wala ay 5 heures du matin ak yooyu lañ lay jël si, ndax brigade spéciale bu Touba kenn du fay taxi ci dëkk bi. Lu bëree bëri sëriñ bi defal leen ko, waaye tabaarkàlla Man nag boo gisee may waxee nii, dama bëgg ngeen bañ a bokk ci gone yooyu, ndax man li ma leen di wax damaa xam njariñam de, tëbuma tëb def ko. Man Saly laa juddoo, falaa màggee, falaa yaroo. Suma waajuru góor xasida mi xam na ko, directeuru hôtel la. Man ci biir hôtel laa juddoo, waaye damaa xëy suba teel, def naa gis nga sama pièce d'identité, damaa xëy suba teel sëñ buub ma ne man daal li ma gis Touba, man damaa bëgg changer sama pièce d'identité ne Touba laa juddoo. Gis nga sëñ buub, bis bi ma ko defee balaa mat une semaine ci la ma sëñ Modou Fall mi ak sëñ Modou ak sëñ Khadim Sow dimbale ma ne ma da ngaa war a am kër Touba, ci laa tabax kër ñi Touba. Ñun ñii di ñëw ci xaside yëpp ñi ci amul kër bëriwul. Man mii di wax ak yéen sama kër laa jóge sax ñëw nii fii. Nanu dimbali sëñ Touba te dimbali koo ko dimbali ko ci jaamu yàlla. Waaw, man daal maa ngi ñaan nanu gën a dëgër te xam ne jub moo am solo. Jëwriñ sëñ Saliou, yàlla na leen yàlla defal tawféex. Gis nga damay faral di wax ne xoolal jamono jii rek, lu mel ni njaalo, xoolal jamono ji njaalo nuñ ko oyofale. Dafay mel ni léegi njaalo sax garaawatul. Sëñ Saliou, dafa am benn waay xasra musi ay lañ koy wax, 63 ans la jaamu yàlla, 63 ans la jaamu yàlla. Am dëkk bu mu dem ne dafay bëgg a tuub ndax bàkkaar bu rëy bi mu def, ne day tuub jéggalu ndax bàkkaar bu rëy bi mu def. Dëkk bi mu dem ne dafay tuub, dëkk boobu boo fa demee bu ñu lay présenté nit ñi dañuy compter waa xew mi ni mu toll, daggati mburu yooyu def ko ci boole la ak sa mburu. Moom bu mu demee dëkk boobu bi mu séddalee mburu yi ba mu des mburoom, am benn waaye bu nuru ku wérul ñëw di ko ñaan mburu mi. Jigéen ñëpp naan ko dof la, dof la, bu ko jox mu lekk. Jigéen ñëpp topp ko, dof la, dof la, bu ko jox mu lekk. Bi mu koy sonal noonu naan ko wérul, bu ko jox mu lekk rek, xel mi dem ci moom ni mu yàggee jaamu yàlla te jigéen a tax mu ñëw ci dëkk bi, ngir dafa ñëwoon ci dëkk boobu ngir bëgg a baalu. Mu daal di jël lekk bi rek jox ko kooku wérul, daal di génn dëkk bi. Bi muy génn dëkk bi, ñaari dikk diggante dëkk yi, waa ji faatu ci yoon bi. Malaaka yi ridwaan li ñuy gaaw gaaw fekk nañ fa malaaka yi Maalik. Bi ñëwee ñu koy xëccoo ñetti fan. Suñ boroom laaj malaaka yi yóbbu safara, laaj leen lu tax ngeen koy xëccoo. Ñu ne ko ñun dañ koo fekk mu mooy yàlla. Am na ñu ne saa, am na ñu ne nisfu saa, am ñu ne xataa. Maanaam pour téere yi sax amul benn téere bu dëggul ne mooy ne yàlla. Ñii dañoo ne mat na waxtu, ñii ne matul waxtu, kenn ku ne rek ak li nga ci dagg. Suñ borom ne leen kon yéen li wér bu wóor mooy munoo leen dëgër ne maanaam mooy na yàlla lu tolloo waxtu. Ñu ne ko déedéet, waaye daal def na ko. Mu laaj malaaka yi nga xam ne ñoom waa Ridwaan aljana lañ ko bëgg a yóbbu, laaj leen yéen lan moo waral ngeen bëgg koo yóbbu. Xam nga ñooñu lan lañ ko wax? Ne ko ñun 63 ans ànd nañoo moom muy jaamu yàlla. Suñ borom jël 63 ans yi teg ko ci min jil bi, balance bi mu diis gann. Waaye bi mu jëlee mooy yàlla ci jigéen bi, bi mu ko tegee ci balance bi dafa daaneel 63 ans yi, balance bee damm. Malaaka yi ne ah, ñun de liñ ko topp bari na, waaye naka te mooy yàlla ci benn bés nii lay daanalee jëf. Suñu borom ne leen xamoo leen mooy yàlla benn yoon ci soxna mabbal na mboolem loo defoon ci lu baax rek. Mu daal di ñuqi nag jëfu joxe lekk bi, biñ ko ne kooku dof la bul joxe. Bi mu jëf ñuqee jëfi joxe lekk bi, ñoom ñëpp ci lañ daal di seey, ndax ay nuurun jëf ji leer la, malaaka yi leer la, kon leer gi da leen di lakk. Ñoom nag ñu ne kii ban jëf la jëf ba waral leer gi bëree nii bañ teg ko ci place mu daaneel. Nekkee Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yërëm lool, xool lim jaamu yàlla, moo xam ne nar naa sànk, mu jaaree ko ci lekk. Kenn nuru woon ku wérul, ñu naan ko fi nekk ne yonent bi la, moo ñëwoon bëgg bu ko joxee lekk, bu lekkee rek mu daal di raw. Kon li ngeen def for na joxe lekk, yéen xamoo leen kan ak kan a teew ci baax. Kon boo gisee may wax lii, damaa xam fi jamono toll. Xoola jamono léegi, waxuma laa sax mooy yàlla, waaye fi may daanalee. Waaye léegi da ngay dégg sax ñu ne nit am na borom kër sax waaye teewu ko bàyyi mooy. Am na borom kër sax waaye teewu ko bàyyi mooy. Te xoola sëñ boobu, nit bu amee lii may wax ni ngeen ko déglu, ko amagul soxna na nga ko jàpp, ko am soxna na nga jàpp li ma la wax. Soo amul soxna, Bu dee amoo soxna wala bu dee da ngaa am borom kër, nga dem mooy Yàlla ak ku la takkul, boo sangoo set doo set, bàkkaar bi day nekk sa yaram. Même boo demee sangu set doo set. Sa mooy Yàlla boobu nga mooy Yàlla ak soxna jàmbur, boo ñëwee ànd ak sa soxna da nga koy wàll sobe gi. Moom ci jëm boppam, donte dafa nekkoon jigéen bu set, jigéen bu diiñ, jigéen bu daawul caaxaan sax, yow àgg gi nga àgg ci moom, loolu da koy branché mu ne moom tamit ci saa si day nekk mooy kat Yàlla du ko tey. Kon naka tey ba nga takkagul nga moy ci soxna jàmbur, sangu fi set ay yoon, jàpp ne set nga setoo, nga takk ànd ak moom, yow it nga wàll ko. Dégg nga, te yii yëpp mu ngi ci société bi. Pourtant yii mënees na diñ ko waxtaanee. Sëñ Saliou Mbacke, boo toppee ci baaxam sëñ bi da ngay defee sax ah nañu góorgóorlu yokk taalibe gi. Sëriñ bi nag ku oyofaloon àdduna la. Jamono yi fii sëñ Saliou mu jënteelu ziyaareem sëñ Abdou Lahad, meewu Gloria yu njëkk yi ñu daan def ci sachet yu bële yi, moom la jël takk ko ba mu fees jox ko sëñ Abdou Lahad àddiyee. Sëñ Abdou Lahad gis sëñ bi bi mu ko seetee ak meewu Gloria yi niñ mel, sëñ Abdou Lahad ne ah moom Saliou moom daal àdduna bu ci dara, moom ko fa fekk bu jël meew yi takk ko ba mu dëgër di ma ko jox àddiyee. Sëñ Abdou Lahad bi mu duggee ci biir néeg bi, 33 mbuus nekkatee mbuus yi sëñ Saliou Mbacke xaalis la ci duy ba mu fees dal, bëggul kenn xam lan la. Te loo defal nit lu mu tuut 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 tuut, waxuma laa sax nit ki wax ko, waaye balaa nit ki kaa waxee nga génn wax ko. Bu ñu waxee nga ne sëñ Saliou laa yor, man Saliou xaat laa doo julli, man Saliou xaat laa doo muuru, man Saliou xaat laa da ngay moy, man Saliou xaat laa biir dayre bi yaa ngi ci bëgganteeg Paati, yaa ngi ci bëgganteeg Moodu, yaa ngi ci bëgganteeg Faal, te wóor na la ne ñett ñëpp yaa ngi ciy bëgganteeg ñoom. Te pourtant nekk xoola, xanaa xamoo pourtant ne cib dayra, ne cib dayra, xanaa xamoo leen, na ngeen ma déglu de, ne cib dayra ba takkante ci dayra bi, xanaa xamoo leen dayra bi am na ndam. Ab dayra buñ ci nekkee sos ko ba benn sëy sosu ci dayra boobu, même bu tasee jëruñu dayra ba najaa mucc na. Sekk ak waa ji doog a ñëw démb, bu yàggee dayra ba day tas. Maa ngi tuub di leen ziyaare, lépp ci ñaan gi la, ndax ñaanu tey wax dëgg rekk la. Koo bëgg a ñaanal te waxu ko dëgg doo ko jariñ. Billaay wallaahi, man damay wax ne ay jigéen di ko yëpp muy sëyeeg naan ko lii ak laa, jamono ji dañoo xamatul lu xew. Xasida xanaa xamuñ ne ñu bëri xamuñ lii may waaj wax. Xanaa xamuñ jigéen bu fayee benn yoon mbaa muy sëy tas benn yoon, xoola boo fayee benn yoon mbaa nga tas benn yoon, bu ñuy muur jigéen boo ci waxee benn baat ŋaa, boo ko ci waxee ndaw si balaa mat balaa sëy bee jeex mu tas mbaa mu fay, waroo wax yow, disqualifié nañu yow, waratoo ŋaan bu ñuy waral waroo wax. Te maire yooyu ñoo fi gën a bari wax. Kon yéen de su ngeen góorgóorloo mën ngeen a am lu ne, ndax jigéen buy muuru te ab ànd naa leen ko xamal ngeen xam ko de, ab ànd day am lu muy jëriñante. Fi ne nit bu bëggee diw mën naa ñëw ba ci sëñ Saliou, ah man de dama bëgg diw, sëñ Saliou dox lépp mu rafet, waaye di xeexante ba mbur mi yëpp am doole, waa dayra mujjee ca jot, ñii di kalaan ñi, ñii di kalaan ñi, dayra ba tas. Yàlla bu ngeen ci bokk. Kon nag xasida da nga ànd ak ay ndaw, te ndaw kat jamono ji ñu toll yéen a ngi seetaan télé yi, yéen a ngi seetaan rajo yi, tuumaal sëñ Saliou rek lañ fi nekk, tuumaal ko rek, tuumaal rek. Démb laat Saliou day wax ak man ba ci yàgg mu ne ma xoole jamono ji rek, ñëpp a ngi wax niñ bëggee sëñ Saliou, ne pourtant am na ay jamono yoo xamante ne loolu ñemewu ma koo nettali sax, nga xam ne pël yi li ñu defoon sëñ Saliou, wallahi lancim yi munu xasida munu wax lépp sax, da di ku xas ba dem rek mënu, waaye xam naa sëñ bi ci jëm boppam bu jógaatoon dina bari mbooloo yoo xamante ne dana reetaan, ndax moo gënoon sonn ñëpp.
Am nañu taxaw tey ci télé bi di wax dañ daan xeex ci kanamam. Kon na ngeen gën a góorgóorlu. Ndaw jigéen amul dara lu dul boppam, góor amul lu dara lu dul suturaal boppam. Fi ne ñun buñ doon jàpp ci sëñ Talaa, di jàpp ci sëñ Cheikh, di jàpp ci ku mu mën a doon ci kaw suuf te teguwoo ci yoon, doo am li nga bëgg. Juróom yi nag, juróomi sorol yi nga xam ne Cheikh Sidi Muxtaar moo ko yokk, man damay ne juróomi sorol yi ñooy juróomi doomi sëñ Bamba yi. Te sëñ Saliou Mbacke njabootam gii ku ci wéeru ci sëñ Saliou nga wéeru, waaye sëñ Saliou bi mu fii ne moom du woon sëñ Saliou, sëñ Bamba la. Njabootam yi nag képp ku ci wéeru ci sëñ Saliou nga wéeru, foo wéeru rek baax na. Ndax damay wax ne ah set Touba gii kenn mësu koo moom. Sëñ Touba masta moom Touba. Ba muy diyaale yàlla ak boromam Touba, suñ borom da ko ne Touba bu sottee doo fa mës a teg sa tànk. Sëñ Touba ba ni mu fiy jógee, ba mu moomee Touba, ba mu koy signé, ba mu fiy duggaat, dañ ko jàpp téye ko dugal ko fi. Cheikh Mouhamadou Moustapha mësta moom Touba, bu doon jaay Touba da koy teg miraas ko ak ay rakkam. Sëñ Abdou Lahad mësta moom Touba, bu ko doon jeef da ko doon miraas ak ay rakkam. Touba kenn ko mësa moom, moom gu sax dakk, kenn képp ci àdduna moo mësa moom Touba. Ku dul kooke mësoo doon borom Touba. Borom Touba gi ngeen dégg, sëñ Saliou képp ko mës a doon. Sëñ Saliou rek mës a toog biir Touba, bokk ko kenn, bu ko doon jaay du ko séddoo kenn ko yàlla bind. Ndax ba muy toog xalifa moom képp moo doonoon doomi borom Touba, kon titre foncier Touba moo ko moomoon. Sëñ Muntaxa bu jaayoon Touba da koy sédd ak sëti. Li may wax nag du ay baatin, zahir la. Kon moom kese borom Touba, ñun ci moom lañ jàpp. Sëñ Saliou déggoo leen li mu waxoon gone yi. Nee na jàpp ci diw, diw jàpp ci diw, diw jox yàlla. Waaye yéen sama ndongo yi da ngeen maa jàpp rek ma jox yàlla. Yéen ñii bu ngeen dëggalee dëgër mel ni ngeen war a mel ci ndongo yi ngeen di, kenn du leen ci mën a génnee, ndax jëmm ji ngeen àndal ci ab dong la. Kon yàlla na leen yàlla defal tawfiix. Murit gu bees gi xew léegi nag bu leen ci nangoo bokk. Ay man kenn du ma yilifa, man ay lu leer nga may wax ak ay da nga may teg lu leer ak danga may wan lu ma xam ak danga man ku ma kiiwul kiiwu ma laak. Bu leen nangoo bokk ci loolu. Fii lu leer kenn mënu ko fee teg, ndax sëñ Bamba teg na lépp, wan na lépp, jàngale na lépp. Na ngeen dëgër ci jub. Ab ndaw lu mu mën a def ak lu mu mën a doon, ñett yi boo ko moytoo lu mu bëgg lu ko gàllankoor mën na ko. Bu dee jigéen la mu moytu góor, bu dee góor mu moytu jigéen, bu dee ndaw mu moytu alal, bu dee alal, bu dee góor mu moytu alal, bu dee jigéen mu moytu alal.
Jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf, jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf, jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf, jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf, jaajëf Sëriñ Saaliwu jaajëf.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.